Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidi al awwalina wal axirina alladi lam yuxlaq mislahu bik. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi bëgg a tàmbali téereb Sëriñ Tuuba bi ñuy wax wal baladu tayibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbihi. Sëriñ bi téere bi dafa jël alxuraan moom la tënk tëgge ko téere bi. Lool nag bari na lu ko Sëriñ Tuubaa di def te téere yu jëkk yi xamuñu ko ci woon. Muy xuraaniya day jël benn araf bu nekk def ci aw bayit wala mu def ci ay bayit. Loolu Yàlla jagle na ko Sëriñ Tuubaa, ndax nee na Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala moom day moo ko xamal tafsir alquran ak taawil. Laqanani tafsira wa taawila. Yàlla sunu boroom sana ko tafsir alquran ak leeral yi nga xam ne moo nekk ci biir alquran di taawil ba. Loolu nag ak jagle la goo xam ne Yàlla defal na ko Cheikh Ahmad Bamba. Téere bi itam da ciy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tàmbalee ko ci yonent bi ba ci àddinaan, mu nekk 22 nit di 20 maam. Ndax boo xoolee wal baladu tayibu yaxruju nabaatuhu, loolu day doon 20 araf ak benn, waaye at tayibu dafa am sidda, sidda boobu moom la def araf muy 22. Waaye sëriñ bi dolli ca bi isni rabbihi na ko alxuraan indee. Loolu nag ci la tagg saabaam yi, lenn ci mu yóbbaale saaba yi ci des, ndax sëriñ bi noon na booy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bul fàtte saaba yi, ndax boo leen fàttee sa way damm na ci muxaddimaatul amda. Sëriñ bi tàmbalee ko fii bismillahi, maa ngi tàmbalee ci Yàlla sunu boroom, arrahmaani, Yàlla mi yërëm mbindeef yépp ci àdduna, ñi koy jaamu ak ñi ko dul jaamu sax ba noppi weddi ko, Yàlla da leen di yërëm ci àdduna. Arrahimi, Yàlla mi nga xam ne moo yor yërmande àllaaxira, di ci yërëm ña ko soob, Yàlla nañ ci bokk, ndax yonant bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa tadxulil jannata ila man rahima, kenn du dugg àjjana lu ci yërmande Yàlla. Ñu ne ko yow ba ci yow yonent bi, mu ne ba ci man, ku Yàlla yërëmul doo dugg àjjana, Yàlla nan Yàlla yërëm. Sëriñ bi ne wa sallallahu, yal na Yàlla dolli xéewal taala, Yàlla mi aji koy, ala nabiyil karim, ci yonent bu sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy aji tedd. Dafa tàmbalee nim ko baaxee defee ci turu Yàlla sunu boroom, muy bismillahi rahmaani rahim, ndax yonent bi moo ne lu ngeen di def na ngeen ko tàmbalee ci bismillah, ndax boo ko ca tàmbaleewul loolee du am barke wala barke ba day manqué. Mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu daldi indi nag alquran ne wal baladu, suuf, at tayibu, soo xam ne dafa teey, yaxruju dina génne, nabaatuhu, gàncaxam nga, bi isni rabbi, ci ndigalal boroom. Wal baladu, doom aadama boo xam ne at tayibu dafa baax, yaxruju dina génne, nabaatuhu, ay doom yu baax, bi isni rabbi, ci ndigalal sunu boroom. Du sax Yàlla sunu boroom, képp koo xam ne danga baax waajur man nga baax. Looloo tax mu ne bi isni rabbi, ci ndigalul Yàlla. Ku Yàlla def sa waajur baax daal, dinañu séentu ci yow ak mbaax, bu soobee Yàlla sunu boroom di nga baax. Sëriñ bi nag dafee way wayin wu yéeme ci 20 maami yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu lañ jubloo indi. Sëriñ bi nag li nga xam ne moom la jublu ci xasinaam, moog Yàlla ak yonant bi alayhi salaatu wasalaam moo ko xam, waaye baati arab yi rek lañuy jéem a tekki. Lu ciy njuumte yal nañ ko Yàlla jéggal ci barke bi yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awwalina wal axirina alladi lam yuxlaq mislahu bik. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mooy suñu jataay bu jëkk. Bismillahi arrahmani arrahim. Assalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi ci suñu xasida wal baladu bi Sëriñ Tuubaa di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bi ñu génnee ci tarjumaan ji, tey mooy sunu ñaareelu jataay ci fi way yi tàmbalee. Mu ne: wajjahtu kulli lil wadoodi samadi daa xidmatin lil Mustafa Muhammadi. Wajjahtu, jubale naa man Sëriñ Tuubaa, kulli, sama lépp jubale naa ko, lil wadoodi, ñeel soppaakon ba, as samadi, ki ñépp jublu ci aajo te mooy Yàlla sunu boroom. Daa xidmatin, ngir may liggéeyal nag kan? Lil Mustafa, ñeel ka Yàlla tànn, Muhammad, te turam moo di Muhammad. Moo ko jëkk a tudd ci àdduna, Yàlla moo ko yenkeewal Abdul Muttalib. Kon nee na sama lépp daal jubale naa ko Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, waaye nag di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: alhamdu wa shukru mahan lillahi ala nabi walidi abdillahi. Alhamdu, sant naa Yàlla man Sëriñ Tuuba, loolu mooy sant ci aw làmmeñ. Wa shukru, ak cant ak jëf. Waaye mu ne cant ak jëf gi ak camp ak làmmeñ gi nag, maxan, mboole seen ñaari cant yooyu, lillahi, aji la ñeel Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, ala nabi, ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, walidi abdillahi, kay doomi Abdullahi. Mu ne maa ngi sant Yàlla sunu boroom ci sama làmmiñ man Sëriñ Tuuba, ndax dafa bokk ci sant Yàlla sunu boroom cant ak làmmiñ, wa amma bi nihmati rabbika fa hadis. Dafa bokkit ci cant ak jëf, Yàlla da ko santan yontu Yàlla Daawuda: yaxmaluuna ma yashaau min maaribi wa tamaasila wa jifaanin kal jawaarin wa xuduurin raasiyaatin ihlamu ala Daawuda shukra. Kon loolu mooy cantuk jëf. Cantuk ñetteel gi mooy cantu xol, nga xam ne lépp lu la Yàlla defal, nga xam ne lépp loo am bàyyiwoogul ci kenn kudut Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Kon daal nee na sant na Yàlla, waaye nag mi ngi ko ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kay doomi Abdullahi ak Amina. Lillahi bi sikril xakimi an xalib mahan nabi walidi Abdil Muttalib. Mu ne an xalib, dinaa wëlbatiku man Sëriñ Tuuba, lillahi nag jëm ci Yàlla, bi zikri, ànd ak alquran, alxakim jari añu jañu xereñe, mahan nabi, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, walidi Abdil Muttalib, kay doomi Abdul Muttalib. Li fekk wayi jeex ci 20 maam yi nag, da ngay gis ne doom lay wax foofu, waaye arab day waxe noonu, wax doom jublu ca maam, wax baay jublu ca maam. Di nga ko gis sax ci olof yi, dañ naa aadama, doom aadama, te fekk aadama ñun ñëpp suñu maam la. Moo tax mu ne lillahi, ñeel na Yàlla sunu boroom, ginnaaw bi mu wëlbatikoo, an xalib, dinaa wëlbatiku, lillahi, jëm ci Yàlla, bi zikri, ànd ak alquran, alxakim jari xereñe, mahan nabi, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, walidi Abdul Muttalib, Abdul Muttalib maami yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne badadali samla aduwun xaazimi rabbi bi jaayil Mustafa ni azimi. Mu ne badada, tasaare na lii ñeel ma, samla aduwin, mboolem ay noon, xaashimin, yu di ay tooñkat, noon yi nga xam ne dañuy tooñ, Yàlla tasaareel na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ku ko tasaare nag, rabbi, sama boroom, bi jaahil Mustafa, ci darajaay Mustafa, La Yàlla tasaare la Sëriñ Tuubaa noonam yi, ngeen jéggal ma. Ibnu Azimi kay doomi Azim, kooke it am na maam mu ñuy wax Hazim, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bànni Azim. Te ñi ñëpp buñ leen xamee ba li leen tagg ka tax mooy Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne badada tasaare na lii ñeel ma samla aduwin mboolem noon hazimin yadi aji tooñ ku leen tasaare rabbi sama boroom bi jaayil Mustafa ci darajaay kañu tànn Ibnu azimi ka nga xam ne mooy ko jóg Hazim, Hazim maamam la moom Seydina Muhammad. Lii jaada rabbi bin nawaali qad anaaf bil muntaxal muxtaari min abdil manaaf. Jaada tabe na lii ñeel ma man Sëriñ Tuuba, ka tabe rabbi mooy sama boroom bin nawaali ci ay may xat anaaf yog yëkkatiku na bil muntaxaa ci darajaay kañu tànn al muxtaari mooy tànneefu tànneef yi nag moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam min abdil manaaf bokk na ci ay maamam Abdul Manaaf. Mu ne tabe na ki nga xam ne Yàlla sunu moroom may na ko ay may yu yëkkatiku, te kooka mooy kañu tànn, te sax mooy tànneefu tànneef yi. Am na maam mu ñuy wax Abdi Manaaf. Kon danga naa indi na fii daal juróom ci xët wi nga xam ne ci lañu nekk muy xëtum ñaareel bi. Danga naa Abdu Manaaf moom day mooy waajuru Hazim, Hazim moomu nag mooy waajur Abdul Muttalib, Abdul Muttalib mooy waajuru Abdullahi, Abdullahi mooy waajuru Muhammad. Boo ko jëlee ca kawit danga naa Muhammad, Abdullahi, Abdul Muttalib, Hazim, Abdi Manaaf. Yal nan Yàlla fayal Sëriñ Tuuba radiyallahu wa ardaahu. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awwalina wal axirina alladi lam yuxlaq mislahu bik. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Masamba Njaay. Bismillahi arrahmani arrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi ci sunu xasida wal baladu, ñu ngi ci suñu ñetteelu jataay. Tey ñu war a tàmbalee ci du'a yastajaaba bil maxfiyi rabbiya bil muxtaari min xusayyi. Mu ne istajaaba nungu na du'a ya sama ñaan man Sëriñ Tuuba bil maxfiyi ci ak nëbb. Rabbiya sama boroom moo ko nungu. Sababas nungu googu nag bil muxtaari ci darajaay tànneefu tànneef yi ci mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min xusay yi ci koja xusay, xusay maamam la moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne asuluhu naylal muna bilastilaab wala gururin bin nabi ibni kilaab. Mu ne asuluhu danaa ko ñaan moom Yàlla sunu boroom naylal muna am la nga xam ne mébétan naa ko bilastilaab ci ludul ak foqar ñi la ko Yàlla may, loolu dootu ko jël ndax moom day jubóog Yàlla sunu boroom, du def lépp loo xam ne day waral loola dem. Wala xururin du caageen ak waru bin nabi yi, lool nag Yàlla moom ma ko defale ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ibnu Kilaab ka nga xam ne doomi Kilaab la. Kilaab maam la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lii jut be xayrin wakfi nii madarra rabbi bi jaayil mujtabaab nu murra. Mu ne ko lii jut yal nag ma may yow Yàlla be xayrin ci ay yiw, wak fi nii te nga fegal ma yow Yàlla madarratan ay lor. Rabbi yow sama boroom bi jaayil mujtaba Yàlla nag, yàlla nag ma ko defal ci darajaay ki nga tànn ca mooy Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, ibnu Murrata, Murra maamam yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Tayib fuhaadiya bi rawdi saxbi lii abadan bil muntaxa ibnu Kaab. Mu ne tayib, yal na nga teeyal yow Yàlla, fuhaadiya sama xol, bi rawdi saxdi ci tàggat jépp aji jafe yow Yàlla sunu boroom. Kon de yow Yàlla, yal na nga ñu tàggatal ñi nga xam ne mooy waa Israil. Tayib, yal na nga tàggat fuhaadiya sama xol bi raw di saabi ci jépp aji jafe lii ñeel ma abadan ba faw bil muntaxa. Lool nag yal nag moo ko defale ci darajaay muntaxa, mooy ka nga tànn, ibnu Kahab, te mooy yonante bi, Kahab maamam la. Mu ne yaa rabbi sux yaa yallaahu yaa sal arsi wal kursiyi salli bi taslimin ala luayi. Yallaahu, woonaa la yow Yàlla, yaa sal arsi, yow mi nga xam ne yaay ki moom araf, yow Yàlla sunu boroom, wal kursi yi, ca yow Yàlla kat yaay ki moom kursi yi. Kon nag salli, yal na nga dolli xéewal, bi taslimin ak dolli wóolu, alal luay yi ci luay maamam yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Kon suñu ñetteelu jataay bi danga naa Xusay, Kilaab, Murrata, Kahab, Luay, ñoo ñépp maami yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Ñii nag bu ñu leen xamee ba di leen tudd, ba di leen way ak a bàkk, kenn tax muy Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Allahuma dammir Israil, allahuma dammir Israil, allahuma dammir Israil. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awwalina wal axirina alladi lam yuxlaq mislahu bik. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Masamba Njaay.
Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awwalina wal axirina alladi lam yuxlaq mislahu bik. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey ñu ngi ci suñu ñeenteelu jataay ci xasida wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu. Mu mel ni xasida gi nag day xamle maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg, waaye dafa ànd ak ñaan. Yow mi nga xam ne yaay jàng xasida gi it, damir yooyu di ñëw ci yow, nga xam ne ak ñaan la ci yow, sëriñ bi moo ko doon ñaan, waaye ku ko jàngit ñaan googu mën a tàbbi ba ci yow. Yal nañ ko Yàlla boole defal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey ñu ngi tàmbalee ci yaa rabbi suxli jumlatal mataalibi bila isaabin bin nabi bni xaalibi. Yaa rabbi, woonaa la yow sunu boroom, suq yal na nga màng li ñeel ma jumlatal mataalibi, mboolem lu may sàkku, bila isaabin ci lu dut ak regle, waaye yow Yàlla maa ngi la koy ñaan bi nabi ci darajaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ibnu xaalib kay doomi xaalib, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaalib maamam la. Badiu thaqir liya kulli sahri wa kulli yawmi bin nabi ibni fihri. Badihu, yow mi nga xam ne yaay aji fent yow Yàlla, saqir liya yàlla nag ma tàggatal, kulla shahrin bépp weer nag ma ko tàggalal, wa kulla yawmin bépp bisit yow Yàlla yàlla nag ma ko tàggatal, waaye bin nabi ci darajaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga may defale loolu le, bim ni fihri ci doomi fihri.
Fihri maamam la moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa xayra naasirin wa xayra maliki unsur wa malik niya bibni maliki. Nga gis ne mi ngi tagg yonent bi, waaye mi ngi koy boole ki ñaan. Mu ne yaa xayra naasirin, yow ngën gi aji dimbalee day te mooy Yàlla, wa xayra malikin, tey ngën gi aji moom, Yàlla mooy moom, mooy buur bi moom lépp. Unsur, yal nag ma dimbali day, wa malik niya, te yal nag ma moom loo, bim ni maliki, ci darajaay yonent bi nga xam ne Malik maamam la. Xabiati wa issati wa nadari kawnukali faliyakun bi nadari. Xabiati sama denc, wala nga ne sama biir bi nga xam ne dafa biire. Xabiati sama denc wala sama biir mbir. Waaye sati ak sama tedd nga, wa nadar ak sama nëtëx, kawnu kali mooy nekk gi nga ma nekkal yow Yàlla. Kon nag faliyakun, yow Yàlla yal nag ma nekkal bi nadar, ci nadar mi nga xam ne maam la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Rodulil xida waliyahab junaana bil Mustafa al muxtaari min kinaana. Roduli, yal nag ma tàggatal yow Yàlla, alxida mboolem noon yi, waliyahab te nga may ma junaana ay pakk yoo xam ne moo may fegal noon yi. Waaye nag dafa am téere yu defit jinaana. Bu fekkee jinaana nag mooy waliyahab nag ma may jinaanatan aljana, mooy jam u janna, nag ma may al àddana. Mu ne rodu lii yal nag ma tàggatal alxidaa noon yi, waliyahab te nga may ma jinaanatan ay hajjana, wala bu dee junaana mu di ay pakk yoo xam ne mooy jaar digganteem ak noon yi. Nañu seet daal ba xam dinañu gis téere boo xam ne saraana ko, ndax sëriñ bi yu ci bari xasida ye am na loo yoo xam ne da koy saraa. Ñu xoolaat foofu daal bu baax. Bil Mustafa, ci darajaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, al muxtaari kadi tànneefu tànneef yi, min kinaanata, ci kojug kinaana. Kinaana it maamu yonent bi la. Mu ne daal Yàlla maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma noon yi te nga may ma ay aljana, wala te nga may ma pakk yoo xam ne moo may fegal noon yi ci darajaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne kinaana maamam la. Kon daal danga naa kinaana, nadir, malik, fihr, xaalib. Yal nan Yàlla fayal Cheikh Mat Bamba Xaadimu Rasul lépp loo xam ne tudd nañ ko ci maami yonant bi, bàyyi ko ci araf yi nga xam ne moom la sëriñ bi tagg. Yal nan boone jariñ ca Yàlla wisaare ko ci réew mii ak mbooleem réewi jullit yi, waaye ba ca Palestine, ci barke yonant bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonant bi tagg ko mën na lépp. Yasurrukum wa yanfahukum wala yadurrukum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Masamba Njaay.